Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki julli di, ginnaaw ba ñu sante suñu borom, julli ci yonente bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di baal xaq bu baax, di leen baal àq ci weer wu tedd wi ñu nekk. Te tey yi ñu génn ci fukki fan yi njëkk yi nga xam ne yërmaane la, di ñaan suñu borom mu yërëm ci ñu ci, te lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci mu faye ñu ko te fulal ñu ko. Ginnaaw ba nga xamee ne baaxoo nañ am ay thèmes yoo xam ne dañ koy jukki ngir fàttalante ko ci diine ji nga xam ne dañ koo bokk, waaye tamit jukka yi nga xam ne munta ñàkk ñu defar ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat danaan dañu ma bind ngir ma ñëw mottali jukka yi nga xam ne dafa rafet. Kon tey yi ñu ñëw ci benn tomb boo xam ne tomb bu jiiteel jaamu Yàlla yi la, ndax kuy seetlu dina gis, waaye tamit koo xam ne tamit dafay dégg dina dégg. Mu nekk thème boo xam ne ci wàllum nar la ñuy bëgg a waxtaanee ci baatu olof bi, mooy wàllum ñàkk wax dëgg. Ñàkk wax dëgg googu nag, mbokk yi, jamono ji dafa mel ne dafa gën a yokk. Xëy na lu amoon la, waaye lu gën a yokk la. Kon ñu war a xam ñàkk wax dëgg lan lay indi ci loraange yoo xam ne da koy amal ci nit ki, waaye loraange yi nga xam ne da koy amal ci société bi ñu nekk. Mbokki nag, jëmmi ñàkk wax dëgg dañ ci jukki ci ay xadis yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi moo ko wax, waaye yenn ci aay yoo xam ne suñu boroom wàcce na ko ci téereem bu tedd bi ngir ñu mën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Buñ dikkee, dafay mel ne suñu boroom dafay wax ak ñun ne waylun lilladi yuhaddisu fa yakdibu li yadxaka bihi qawmun waylun lahu waylun lahu. Tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax xadis boobu noonu. Bu nekkee suñu boroom, aaya bi ñu bëgg a wax mooy yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa saadiqin. Suñu boroom dafay wax ne ee yéen ñi gëm ñi, ragal leen suñu boroom, waaye tamit ngeen nekk ñi nga xam ne da ngeen di nekk di ànd ak ñi nga xam ne ay way wax dëgg lañ, maa saadiqin. Kon suñu borom bu demee bay wax loolu noonu, dafay mel ne daf ñuy orienté ñu am fuñ jublu, te jubluwaay boobu mooy jublu boo xam ne ñu nekk ñoo xam ne ay waxkatu dëgg lañ. Waaye tamit bu ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafay wax ne waylun lillasi yaxdisu fa yakzibu li yadxaka bihi qawmun. Mu ne mbugalkat ñeel na ñi nga xam ne dañuy waxtaan ngir di bëgg ay nit reetaan, waaye tamit ci waxtaan woowu noonu dañuy sos, dañuy wax loo xam ne du dëgg. Mu dem ba tëkku leen ñaari yoon nag, waylun lahu waylun lahu, alkaani ñeel na leen, alkaani ñeel na leen. Kon loolu, aaya boobu ak xadis boobu, bu ñu ko boolee rek, kon maanaa bi ñu bëgg a waxtaane dafay am solo, mooy narkat nakatekat tëkkum suñu borom la, waaye tëkkum boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ci jaamu Yàlla yi, pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mu mel ne nag jëmmi nar, suñ doon koo xamle, mooy wax loo xam ne du dëgg, wax loo xam ne du dëgg, sos la. Bokkut ak jëw. Ñu bari dañ koy jaawale ak jëw. Jëw, mbokk yi, mooy loo xam ne li ngay wax dëgg la, waaye ki nga koy wax dafay nekkut. Léeg-léeg, mbokk yi, da ngay gis koo xam ne dafay toog di wax loo xam ne li muy wax am na ci nit ki mu koy wax, waaye suñ ko laajee danaan ah, bu toogoon kat moo wax ak moom, bu toogoon moo wax ak moom. Kon bu toogee nga wax ak moom, même bu nekkul dëgg, loolu noonu jëw la. Waaye su nekkul dëgg nag, loolu sos la. Sos boobu moo ju nekk fen, te fen kat dafa am ay loraange, te loraange yooyu muy dëgg-dëgg baas bi nga xam ne bëgg nañ koo waxtaan. Bu nekk suñu borom tamit dafay feddali aaya boo xam ne tamit dafay jëm ci ñàkk wax dëgg. Mu ne hada yawmu yanfau saadiqina sidquhum. Mu ne teykat bis la boo xam ne wax kat dëgg yi seen dëgg gi dina leen jariñ. Mooy bis bu mujj bi, bisu taxawaay boo xam ne taxawaay bu metti la, taxawaay boo xam ne taxawaay bu tar la. Mu ne nag ñoom ñooñu xam ne dañuy wax dëgg kat, mu ne lahum ñeel na leen jannaatun, ay àjjana yoo xam ne tajri yi day dox, day daw, min taxtiha, ca suuf àjjana ya, anhaarun, ay dex. Comme nañ ko xamee, dex yoo xam ne yi soow la, yi dex yi yeneen dex yoo xam ne yu am solo la, yoo xam ne suñu borom moo ko waajale ñan waxkatu dëgg yi. Waaye ñi nga xam ne kat dañuy nar, suñu borom tamit da leen waajalee mbugal moo xam ne mbugal muy waajal.
Ndax bu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne ci benn xadis ne man kazzaba alayya mutahammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Képp koo xam ne fenal na ma, fenal na ma, na jël ab sées wala ab toogukaay teg ko ci sawara. Kon nga xam ne kon jëmmi fen yooyu noonu mën naa bàyyi lu xel. Mbokki nag, jëmmi ñàkk wax dëgg dafa am luy pousser doomu aadama yi ci ñu ñàkk wax dëgg. Ñàkk wax dëgg yooyu noonu, li koy gën a pousser ci doomu aadama yi mooy bëgg ab grand place, mooy toogukaay yu bëri. Fu nit ñi nekk nga nekk fa, toog ak ñoom. Ndax borom benn xakim day wax, borom xam-xam dafay wax ne nit ñi kat seeni loraange mi ngi commencé di toog ak ñoom lu bëri. Ndax booy toog ak ñoom lu bëri, dinañ dugg ci débat yoo xam ne ci diw la ñu nekk ak diw. Léegi débat yooyu ñuy dugg, bu yàggee ba yàgg, bu ñu amul lu ñu wax, ci la ñu commencé di sos. Bu ñu commencé di sos nag, commencé di wax loo xam ne du dëgg, te mooy poussé doomu aadama bi mu commencé di ñàkk wax dëgg. Waaye tamit loo dégg wala nga gis ko nettali ko tamit dina pousse ci doomu aadama bi muy ñàkk a wax dëgg. Kon mbokk mi dafay wax ne jëmmi ñàkk wax dëgg dana am ay barab yu bari yi poussé doomu aadama bi ñàkk wax dëgg. Mooy loo gis nettali ko, loo dégg nettali ko, waaye tamit di faral di toog ci ndaje yu bari yi, ndax mooy waral ne doomu aadama bi su demee ba amatut loo xam ne mën na koo wax lenn dong te munta ñàkk wax, dafay commencé di nar ngir am baas boo xam ne da koy wax. Mu mel ne nag kon ñàkk a wax dëgg googu noonu, jëggi jëmmi thème bi dëgg-dëgg ci liñ bëgg a waxtaanee dafay indi conséquence. Bañ dem ba jël benn weer woo xam ne tax weeru ñàkk a wax dëgg lañ koy tuddee, mooy weeru avril bi ñu nekk, te rawatina tax mu nekk ci jëmmi koor gu tedd gii ñu nekk. Mu mel ne dañoo jël ñàkk wax dëgg wutal ko weer, ba ku la ko dàq rek yaay ëpp vie ci internet bi, yow la mbokk yi di gën a déglu. Te loolu kat dafa indi ay loraange yu bari. Loraange yooyu nag moom lañ bëgg a jukki par benn benn. Moom loraange yi bi ci njëkk dafay tëj ab xol. Moom ñàkk a wax dëgg dafay tëjub xol, dafay kasteb xol. Nan lay kasteb xol? Mooy dafay mujj jaam bi xol bi dafay dee, te xol bi bu dee du mën a jaamuti Yàlla. Ci lay gis romb ay daayira yu daayira, wala mu romb jàkka ju julli, wala mu romb loo xam dafa baax, waaye kat du mën a toog benn minute, benn simili ngir mën koo diglu. Ndax lan? Amul lu mu fa mën a jëlee ci loo xam ne da koy mën a nettali ci. Kon jëmmi ñàkk wax dëgg ci nit ki dafay mujj nekk loo xam ne dafay kaste xol bi, rey xol bi ba mu dee. Te bu reyee xol bi rek, te xol mooy lépp, xol dafa war a dund, dund goo xam ne téere yàgg nañ koo jàngale ne xol boo bëggee mu dund kat am nga looy def. Te loolu mooy solution boo xam ne incha Allah bu ñuy jeexal ci waxtaan wi dinañ ko indi ba nga xam ne dafa tàmm loolu noonu mu mën koo bàyyi. Waaye tamit dafay fexe ba doomu aadama bi tamit du mën a xàmmeeti lu baax wala lu bon, rawatina société bi. Mooy jëmmi fen bu ko nit tàmmee, du yemat ci moom rek, day mujj wëlbatiku ci société bi muy dund ba ñoom duñ mën a xàmmeeti lii dëgg la wala lii dëgg. Te loolu yaakaar naa jamono ji kuy xool rek dina mën a xam li ñuy wax ne loolu am na. Mooy da ngay dégg benn xibaar boo xam ne yow mën naa nekk lu am intérêt lool ci société bi nga xam ne moom lañ nekk, waaye doo ko jëfandikoo. Lu tax doo ko jëfandikoo? Mooy léegi mënoo xamante ne lii dëgg la wala dëgg. Te loolu mën naa indi ay jumte yu bëree bëri bëri ba mu àgg ci sax ci jaamu Yàlla yi. Ndax léegi boo xoolee ci côté xadis yi nga xam ne dañ koy ballalu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tuuti rek ngay dégg ñu ne xadis bi wér na wala wérut. Ngir lan? Ngir ay soskat ñoo dugg ci yenn jaamu Yàlla yi ba commencé sos. Waaye tamit bu ñëwee ci société bi tamit dina mujj tamit kenn du mën a wóol ci doomu aadama bi. Moom mi nar yooyu noonu bu ko nit ñi tàmmee, rawatina bu ko nit ki tàmmee ba mu law ci société bi, la law ci jamono ji ñu nekk ni, dina mujj am loo xam ne lu bari da koy yàq moom nar moomu noonu. Waaye tamit dafay yàq jëmmi tedd ngay doomu aadama ji. Mooy nit ki léeg-léeg ñu teg ko place boo xam ne wàcc waay boo xam ne moom sax bu toogee di xalaat dinaa est-ce que lii yeyoo naa ko, waaye saa su génnee ñàkk a wax dëgg, génnaa def ko fa ko nit ñi tegoon, loolu dafay yàqu, dafay yàqu. Loolu kon ñu bàyyi ci xel ne loolu tamit ci conséquences yi nga xam ne ñàkk wax dëgg da koy indi ci doomu aadama bi, da koy indi ci société bi. Waaye tamit dafay waral tamit ay problème yoo xam ne du koy indi ci société bi ñu nekk. Ñaata ngay dégg ñu ne diw rey na diw, diw dóor na diw, ñu dem ba ca digg ba, wala diw sax tëj nañ ko ay at, ñu dem ba ca jamono ñu ne li ñu waxoon lépp amut. Lan moo ko waral? Mooy aw nar woo xam ne nit moo ko xalaat teg ko, mu indi problème yoo xam ne ay nit rayante nañ ci, ay famille bàyyante nañ ci, ay kër tas nañ ci, ngir lan moo ko waral? Aw nar woo xam ne am na koo génn nar ko. Waaye tamit dafay dem ba ñàkkal doomu aadama bi confiance boo xam ne am na ko. Xam nga doomu aadama dañuy wax naan nit du gëm boppam, day xam boppam, mooy li ñu tuddee siqatu bi nafs, mooy nit ki day xam boppam. Nit ki nag su demee ba tàmm ay nar, dafay dem ba jëmmi gëm sa bopp googu noonu, bu ñu ko mën a firee boobu noonu, te xëy na mooy wóolu sa bopp moom du amati ci doomu aadama bi. Mooy waral société boo xam ne duñ nangoo liggéeyati, ndax day wëlbatiku nekk ci société bi, bu nga xam ne buñ déggatee dara sax lii duñ mën, seen yoon nekkuti ci, duñ xool ba xam seen état bi mi ngi liggéey wala liggéeyut, duñ xool ba xam lii baax na wala baaxul, ndax loolu ñoom luñ dégg rek dañuy yaakaar ne ay nar la, te fekk na nag xëy na demeewul noonu, ndax am na ñoo xam ne ba léegi ne ñu ngi wax dëgg. Waaye nag bi ci toppaat mooy nag dafay waral mbugalum suñu borom, dafay waral suñu mbugalum suñu borom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne doomu aadama bi dina tàmm fen, di tàmm fen ba fen yi xëcc ko, dugal ko sawara. Waaye tamit dina wëy ci ay fen ba jëmmi fen yooyu noonu, di nar yooyu noonu tamit, ñu mujj ko bindal suñu boroom ne kii kat narkat la, kii kat du waxkatu dëgg. Kon ñu bàyyi xel ne jëmmi ñàkk wax dëgg dafay puus doomu aadama mu nekk ab kàccoor, te kàccoor googu day puus doomu aadama bi mu daal di dugg sawara, wala yaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye tamit bokk na ci tamit màndargay naafiq, moom ñàkk wax dëgg. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax ne ayatul munafiq salaasa, da ko cee boole woon, mooy màndargay naafiq kat ñett la, da ko cee boole woon, mooy koo xam ne saa su wax du wax dëgg, da ko cee boole. Ñàkk wax dëgg googu noonu day indi doomu aadama bu nekk naafiq, te naafiq wax nañ ko mooy koo xam ne bokkul fii, bokkul fii, li suñu borom naa muzabzabina bayna saalika, laa haulaay wala haulaay, mooy bokkul ci kuréel gi, bokkul ci kuréel gee. Moom bu demee ci kuréel gee lam fay wax du bokk ak bu demee kuréel gee lam fay wax du bokk, te loolu lépp ay wax ñàkk wax dëgg la, moo tax ñu boole ko ci màndarga naafiq. Te mbokk yi, xam nañ ne jëmmi naafiq kat dafay puus doomu aadama mi mu dem sawara. Li suñu borom sax ne na moom naafiq sax du dem sawara, moom sawara mooy tegu ci kawam. Innal munafiqina fii darakil asfali minan naar. Mooy jëmmi naafiq kat day mel ne buñ jëlee sawara, sawara mooy tegu ci kawam. Moom daa mel ne sax ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla sax ñoo ko nar a tane moom, ndax ñooy danañ leen mën a classé fenn, waaye moom doo xam fan la bokk, doo xam ci ñee la bokk, doo xam ci ñee la bokk. Te loolu la lu cay poussé nit ki mooy nekk koo xam ne dafay nar. Mu nekk nag loo xam ne dañ ci daanalee ngir ne waxtaan wi buñ doon ci def ay temi tem du jeex moom nar. Waaye comme niñ ko bëggee defee mooy dañuy xool li nga xam ne ay amraadul xulub la, mooy dafay rey ay xol, ñu ci jukki benn benn. Comme ni mu amee fen, noonu la amee jëmmi rëy, noonu la amee ngisal, noonu la amee leneen ak leneen. Tey ji nag nar rek lañ bëgg a jox doomu aadama yi ngir ñu mën cee bàyyi xel bu baax ba ëllëg su may wax dara ak lu wax ji di neex neex, ma sàmmonteeg ne kat bàmmeel ma dong maa ci tëdd te kenn du ma fa fekk. Waaye tamit ma sàmmonte ne wax jii may wax mën naa dagg ay diggante, waaye ma sàmm tamit ne wax jii may wax mën naa taal am réew. Te lan moo ko sabab? Mooy benn wax joo xam ne dama koo wax te wax jooju du dëgg. Kon ñu bàyyi ci xel ne loolu mën na ko indi conséquence yoo xam ne da koy indi ci doomu aadama bi, waaye day mujj wëlbatiku ci doomu aadama bi ñëw ci jëmmi société bi mu dund. Ndax nar loolu la ñuy wax, dañ naan bu nit ki boo ko commencé mooy ci moom lay tàmbalee, moom lay njëkk a lor, dafay yàq liggéeyam, dafay nekk koo xam ne kenn du ko wóolu, ak lu mu am ci compétence fu mu dem kenn du ko jël. Mën nañ koy jël nag, waaye lu mu yàgg-yàgg dañ koy dàq. Ndax lu tax? Dañ koy xamee ne moom kat am narkat la. Waaye nag dina nekk koo xam ne tamit jëmmi loolu du yam ci moom, dafay wëlbatiku feeñ ci kër gi mu dund, gi mu nekk. Kër googu tamit loolu dafay mujj wëlbatiku ñëw ci gox bi nga xam ne moom lay dund. Gox boobu noonu mu nekk, jëmmi nar yi mën na cee wëlbatiku ba taal am réew. Ñaata nar lañ jàng ci histoire yoo xam ne taal am réew, te dañ koy xeeb, ci wax ju ndaw lay jugee, fekk ne benn, rawatina ñi nga xam ne dañ leen tuddee ñooy écrivain yi, mooy ñooy bind, ñoo gën a dansé ci moom, wala ñi nga xam ne dañuy porter voix, moo xam da ngay génn ci télé bi, da ngay génn ci rajo, wala da ngay koo xam ne nitu kàddu nga, nga wax loo xam ne xëy na du dëgg, waaye loolu mën naa taalum réew. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Léegi nag suñ ko bëggee saafara nag, mook jàngoro yi nga xam ne yépp day rey xol, dañuy am ñaar yoo xam ne moom lañuy jëfandikoo. Bi ci des, bu ñu delloo ci téere boo xam ne dafay jàngale mooy xuutul xulub, dafay luy dundal xol, dafay indi ñaar yoo xam ne ay garab la yoo xam ne nit ki nga xam ne dafa Amee jëmmi feebaru nar boobu noonu, su bëggee faju dafa am doom yu muy jël. Ndax dañuy wax ne nit ki kat saay su feebaree feebaru yaram, dina am kum dem mu xool yaramam ne koy kat doom bii ngay naan wala garab yi ngay naan. Waaye doomu aadama bi kat saay su feebaree feebaru xol, dafa am garab gu mu war a jël. Garab yooyu nag, boo demee ci téere boobu noonu, dafay indi ñaari garab yu am solo. Benn garab bi mooy wéet. Wéet te boo demee Sëriñ Tuubaa da ko yàgga da kaa boole tax ci mandarga yi nga xam ne góor Yàlla yi dëgg dëgg dëgg, mooy al usla, mooy wéet. Mooy nit ki fii mi ngi wéet dina mucc ci problème yenn yi, waaye dina mucc ci ay doomu aadama yi, waaye tamit dina mucc ci yenn yi nga xam ne ay problème mu jàmboor la, ay yëfi jàmboor la ngir mu dugg ci. Waaye nag wéet googu nag, mbokk yi, waxuñu nag nga nekk koo xam ne da nga infisaal ci alam bi, mooy man rek sama bopp, sama néeg, lijjantiwuma kenn. Loolu moom duñ ko digal kenn, ndax boo xoolee islam sax digalu ko kenn. Yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne nit ki kat Yàllaa ngi ànd ak moom fii mi ngi ànd ak nit ñi. Mooy fexe ba nit ñi ngay bokk ak ñoom seeni naqar, di bokk ak ñoom seeni bànneex, waaye tamit di bokk ak ñoom ak lépp luñ mën a xewle. Waaye nag lu lépp nag yow nga nekk loo xam ne da ngay wéet ci yenn yi nga xam ne amul benn njariñ moo tax ñuy wax. Ndax dafa bokk ci àq yi nga xam ne nit da koo yoreel mbokk jullit, da ko yoreel mbokk jullitam, mooy saay su ko woowee ci lu dagan mu wuyu ju ko, saay su ko wuyuwul rek dafay nekk koo xam ne dafay am benn àq joo xam ne moom la ko yoreel. Kon nit ki saay suy wéet dina mucc ci yenn yi. Kon saay su ma bëggee faju, naa fexe kat man xam naa ne problème bi saay su may ñàkk wax dëgg ci barab nangam laa koy defee, ndax su nekkee ci kër gi rek la man ak man du ma gis koo xam ne damay nar ak yooyu noonu. Barab boobu noonu boo ko mënee wàññi nga wàññi ko. Waaye bi ci des tamit nga nekk koo xam ne da ngay zikar. Zikr mooy zikar. Zikar boobu nag alquran mën naa nekk alquran, mën naa nekk xasida, mën naa nekk wirde booy jox, mën naa nekk loo xam ne tamit da nga koy saxal sa làmmiñ. Ndax day suñu borom yonent sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne am na ñaari baat yoo xam ne dañoo oyof lool ci làmmiñ waaye diis lool ca balance, mooy kat subhaana rabbi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Nit ki di ko saxoo di ko def, wala muy def ay astaghfirullah, wala kat bu ko mënut mu yore jukkib alquran wala xasida boo xam ne moom la yore saxoo ko di ko jàng. Ndax Sëñ Tuubaa daan na ci yar mag ñi ba saay suñ masaana xëy ba gont danaan leen ku nekk lan nga wax. Mag mu nekk naan ko Mbàkke lii laa wax, lii laa wax, lii laa wax. Mu ne leen ah, li ngeen wax kat xëy na tuuti na lool ci gis déggin, waaye nag su mënoon a gën a néew moo gën. Kon loolu suñ ko defee mbokk yi dinañ mën a gis njariñ yi bu baax a baax a baax a baax, ndax li jàngoro joo xam ne la kum dal sa xol am na benn gàtt tomb boo xam ne tomb xol bu dee la, te xol bu dee lenn dong mu ko mën a dundal mooy nàmpataat ko ci islam, waajalaat ko ba waajtaay boobu noonu nekk koo xam ne saay su may wax dañ may tuddee ni ki kii dëggalkat la. Ndax xadis bi ma tuddoon léegi ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki kat dina tàmm di fen, di wax ñàkk a wax dëgg, bañ tuddee ba suñu borom bindal ko fa ne kii kat ñàkkat wax waxkatu dëgg la. Comme ni ñu ko defee woon ci histoire Musaylamatul Kazzab bu nga xam ne kooku moom saa su masaana wax sax kenn du ko diglu, dañ naan kii kat am narkat la. Waaye Aboubacar gis ngeen ko ni mu ànd yonent sallallahu alayhi wasallam, saa su yonent bi sallallahu alayhi wasallam masana wax danaan ndax moo ko wax wala wax ko, bu ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne loolu wax na dëgg. Ndax lu tax? Ndax dañoo xam ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne lépp lu mu wax dëgg la. Waaye noonu la amee ci ay doomu aadama nit ñoo xam ne lu ñu wax day doon, même buñ juumee sax kenn du mën a gëm ne ñi dañoo li ñu wax lu dëgg, ndax dañoo tàmmal seen làmmiñ wi wax dëgg. Waaye am na nit ñoo xam ne tamit noonu la ñuy ñàkk a tàmmal seen làmmiñ wax dëgg, ba saa suñu waxee dëgg sax day bett askan wi ñu bokk ne ah tey de xëy na dafa am fu mu ko déggee, waaye kii du wax dëgg. Ndax dañuy nettali ci histoire ne am na nit koo xam ne dafa bàyyi kilifa ki ci biir néeg bi génn, amul kenn ku duggaat ci néeg bi. Nit ki am ku dugg ne ana sëñ bi, mu ne sëñ bi de mi ngi ci biir néeg bi. Ba mbokk mi ñëwee tijji fekk fi sëñ bi. Ndax lu tax? Ñu ne loolu dañuy jàngale nag waa ji dafa tàmm nar ba nga xam ne amul lenn loo xam ne moom mën na koo waxati ba mu nekk dëgg. Kon mbokk yi, loolu mooy tomb bi nga xam ne xëy na bëggoon nañ koo jàllale tey ji, mooy wax ñàkk wax dëgg ak gàllankoor yoo xam ne mën na ko indil nit ki, waaye mën na koo indil jëmmi société bi nga xam ne moom lay dund. Waaye tamit tariqatul ilaaj mooy yoon wi nga xam ne suñ ko defee incha allah dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax ne mën nañoo fexe ba lépp lu ñuy waxati suñu borom jàppale ñu, kàttanal ñu ba mu nekk dëgg. Ñu wàcc foofu suñuy kàddu di wax yaxfirullahu lii wa lakum wa li saa'iril muslimin, di leen jox dig daje ak beneen tomb incha allah.